ذلك كائن.
Naam, mu ne wal iman anna al masih ad dajjal xaarij. Ndax philosophie ak yenn ci malaaxida yi dañoo weddi wàccub dajjal. Ñenn ci philosophe jullit ñi, ñu ci mel ni ñoom Ibnu Sina ak ña mel noonu, dañ ne ay dajjal dina ñëw rey kii. Loolu yëpp ay wax la, saxul, amul. Cheikh bi ñoom lay tontu. Cheikh bi bind na benn téere di ci tontu az-zanadiq. Az-zanadiq mooy ñëpp ñuy weddi aaya Yàlla, yenn ci jullit ñi ngam dañuy jàng philosophe ba réer ba dof, bu ñu ñëwee di utiliser seeni xel. Imam Ahmad am na benn téere bu bi tuddee ko ar-radd ala zanadiqa, ar-radd ala zanadiqa. Dajjal day génn comme ni mu ñëwee ci ay ahadis yu wër. Bokk nañu lu cheikh bi tudd maktubun bayna aynayhi kaafara, diggante ñaari bët yi moom dajjal dañ cee bind kaafara. Ci beneen riwaaya ne benn bët bi dafa patt. Ci riwaaya day am aljannaam ak safaraam. Ci riwaaya day jël sa jëmmu papa dekkil ko. Seytaane day am pouvoir yooyu ngir Yàlla testé nit ñi ba xam gëm nañ wala gëmuñu. Moo tax jullit bi ñu sopp ci moom muy ñaan muslu ci fitnatu masiixu dajjal. Fitna boobu kenn warul ñaan mu fekk la ci kaw suuf, ndax nit ki lu mu am am imaan, am imaan, dajjal nekk na ab dajjal boo xamante ni moom bu ñëwee dina def ay mbir yoo xam ni bu la Yàlla dimbaliwul di nga ko gëm, weddi Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ndax day yor aljanna am ci loxo ndeyjoor, yow safaram ci loxo càmmoñ. Boo amee jegeñaale bu faatu mën na jël jëmmam dekkil ko. Comme sa imaan bu dëgërul, bu fekkee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp, imaanam moo sut imaanu ñëpp. Bu fekkee Abubakar Siddiq ginnaaw yonente moo gën ñëpp, Omar ginnaaw ñooñu moo leen gën, Osman, Ali, ñoom ñoo daan muslu ci fitnatu masiixu dajjal ngir ragal fitna boobu, fa kayfa ñun. Moo tax ñu sopp jullit bi saa yuy ñaan, saa yuy julli, bu taayaa ginnaaw ba mu taayoo taaya bu mujj bi, balaa muy sëlmal mu ñaan ñaan bi: allahumma inni a'uuzu bika min adabi jahannam wa min adabi alqabr wa min fitnati almahya walmamat wa min fitnati almasih ad-dajjal. Loolu ñu sopp la jullit bi balaa muy sëlmal, dernier sëlmal ci bépp julleem, moo xam farata wala naafila, mu koy ñaan. Naam, dañoo war a gëm loolu ndax dafa am ay xadis yu ci ñëw. Dafa bokk tamit ci alaamaatu yawmal qiyaama wàccu ki nga xam ne moom mooy dajjal. Mu ne wal ahadis allati jaat fii dañ ko war a gëm. Wal imaanu bi anna dalika kainun, dañoo war a gëm ni dajjal day ñëw. Léeg-léeg nga dégg ñenn ci waxkat yi naan la noo dajjal mooy Hitler, dajjal mooy diw, dajjal mooy diw. Wallahi dañoo xamul dajjal rek, dañoo xamul kuy dajjal rek. Hitler xaajul bay nekk dajjal, ndax Hitler da nga koy gis mu nekk mu toll ni Hitler ku tuuti la, ku ndaw la, te dajjal ku pokkal la, ku rëy la, ku njool la. Nee nañ sax loxo bi nii da koy jël dugal ko ci géej bi génnee benn jën, ndax gudd, ndax nekk nit ku yéeme, nekk nit ku ragal. Naam, comme dajjal mujjub jamono lay ñëw. Naam, nuzulu Isa alayhi salaam.
Bu dee li ñuy wax ne pour muslu ci Masiixu Dajjal, am na ñuy wax ne jàng aaya yi nekk ci suratul Kahfi yu mujj yi, fukk yi, am na ñu ne yu mujj yi, am na yu njëkk yi, lan moo ci gën a wér?
Wallahu alam, kooku teewlu ma ko, wallahu alam. Naam.
Nuzulu Isa alayhi salaam wa anna Isa ibn Maryam alayhi salaam yanzilu fa yaqtuluhu bi baabi Ludd.
Naam, mu ne wa anna Isa ibn Maryam alayhi salaam yanzil, day wàcc. Lu tax mu indi fitna yi dajjal teg ci wàccub Isa, ndax ñenn ci malaax yi dañoo weddi wàccub Isa, ñenn ci philosophe jullit ñi. Ndax ku weddi wàccub dajjal da ngay weddi wàccub Isa, ndax ñaar yi dafa lënkaloo. Isa moom mooy mujj a wàcc ginnaaw ba dajjal feeñee, ba dajjal wàccee, Isa moom mooy wàcc, mu ànd ak Mahdi alayhi salaatu wassalaam.
Waaye wàccub Isa du wàccub nubuwa, waaye wàccub mission la, waaye nekkul wàccub nekk ab yonente. Léeg-léeg laayeen yi moom la ñuy dalil loo léeg-léeg, parce que bu wàccaatee yonente lay doon. La Isa wàccul nekkaat yonente, day wàcc nekkaat lan? Naam, nekkaat kenn. Am na ñu ne saxaaba, waaye mu tamit saxaaba mooy ku gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gëm ko, te Isa gisul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme Isa ab yonente la, waaye wàcc ba muy wàccaat nekkul wàccu yonente, wàccu benn mission bu ko Yàlla yónni la, mooy mu ñëw rey Dajjal. Te damaa xamul Isa naka lay nekkee doomu Maryam, amul papa, ñu ne moom mooy suñu waaji ca Yoof. Naam, xadis ñu ne Isa bu wàccee yukassiru salib, day dammate croix bi, croix bépp croix chrétien bu fi fekk da koy dammate. Wa yaqtulul xinziir, day rey mbaam xuux, day rey mbaam xuux moom Isa bnu Maryam. Beneen mooy day rey Dajjal, comme ni mu ñëwee ci ahadis. Mu ne wa anna Isa bnu Maryama alayhi salaam yanzilu fa yaqtuluhu, day wàcc mu rey ko, mu rey ko moom kan? Dajjal. Bi baabul ludd, ci fitna, ci bunt bi nga xam ne Dajjal fitnaam fa la tàmbale, fi nga xam ne fa la fitnaam tàmbale, moom Isa alayhi salaatu wassalaam fa la koy faate. Naam.
الإيمان قول وعمل.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.